Voilà, Mame Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mooy maa ngi lay fay bu baax di delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bu ma la nuyoo, lan moo gën a fës ci yële xibaar?
Xibaar yi dañu koy doore ak jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko, daal di amal déclaration démb la ko daal di amal. Mu mel ni nag ma ngay dalalaale xelu sénégalais yi ci lépp li nga xam ne nag daal di nañ koy diggoon sénégalais yi ci ni daañu ko def bu ñu fi toogee, daañu fexe ba mën a matal lépp. Ousmane Sonko, li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Mbokk yi, bi ngeen ñu dénkee réew mi ak léegi, bi ngeen jëlee seen tànneef, tànnee ko Son Excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ak tey jii bi ñu defee suñu premier conseil des ministres ak tey jii muy le 9 avril, defe naa yeggagul 2 weer, waaye lu bëri ci yéen dana dem ba jàpp sax ni mbir mi weesu na 2 weer. Li ko waral nag mooy bi ngeen ñu dénkeeg léegi, nelawuñu, lekkuñu, du dul jublu ci liggéey bi ngir am ay résultats fii ak jamono yoo xam ne kenn ku nekk ci yéen dina ci teg bëtam. Loolu moo waral la ñu déglante woon ak yéen, ndax nun du ñu layoo kenn ku dul askanu Sénégal. Layowuñoo kuy politique, layuñu layoo ak kuy tas xabaar. Ñun kenn la ñuy layanteel, mooy ki yéen ñii nga xam ne yéenay askanu Sénégal. Moo tax saa su ne ci jamono dinañu dellusiwaat waxtaan ak yéen, fësal liggéey gi nga xam ne moom la ñuy def, te di ci woo képp koo xam ne sopp nga ñu, nga jublu say mbir ci fësal li nga xam ne lu ama am solo la, loo xam ne ñu ngi koy liggéey, te buñ ko yàkkee, bu soobee Yàlla, ñëpp dinañ ne ah, xalaatuñu woon ni lii mën na am Sénégal. Ci anam googu laa ne la ñu waxante woon ni yéen askanu Sénégal mooy bu ngeen ñu wóoloo ba dénkuñu li nga xam ne moo fi am te ñëpp xam ko, mooy ku ñu dénk nga jël alalu réew mi yépp, damm say poos ak say poosu mbokk ak say poosu xarit, rawale alal génne ko réew mi, non seulement dina dakk, waaye ku fi guuxoon di nga ko goxi. Ñoo ngi ci liggéey boobu, te ci fan yu néew di ngeen gis résultat bi. Ñaareel bi, waxoon nañ leen ni lii nga xam ne mooy li ñu Yàlla wërsëgale ci alal, lii nekk ci or, lii nekk ci zircon, lii nekk ci phosphate, lii nekk ci pétrole, lii nekk ci gaz ak yeneen ak yeneen, ak li ne sax ci suuf si nga xam ne ñu ngi koy dagg di joxe, mu am ñenn rek ñu ko séddoo woon wala ñu dem lënkaloog ay waa bitim réew ci anam yoo xam ne baaxul ci réew mi. Ñu ne leen woon bu ñu ñëwee dinañ ko saytuwaat, lu ci dul yoon ñu delloosi ko. Ma gaaral leen ni ñu nga ca loolu, te ci fan yii di ñëw di ngeen gis liggéey gi ñu ciy liggéey.
Wax it ci lu soxal aju màkk gi, mu mel ni nag ay mesures daal dinañ koy jël yu ama am solo ngir nag teg ci ay conditions yu baax ña nga xam ne nag ñoo war a dem foofee ci dëkk bi di Makkatal Mukarram. Mu mel ni nag jëwriñ bi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi ak nga xam ni moo yor affaire étrangère daal dinañuy nekk teewoon foofee ci aéroport bi nga xamante ni moom moo nekkee ca Diass. El Hadji Malick Ndiaye ak kii di Yacine Fall, li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Ñaari compagnie aérienne, Flynas ak Air Sénégal, ñu fexe ba ñaari compagnie yooyu liggéey lëkkaloo ba seen pèlerin yi dem dem ni mu waree. Dem bi nag dafa am lu ko laaj, ndax dafa préparé fi muy wàcce ci otom ba muy dugg, naka lañ koy accompagner ba mu inscrire, jaar ci police, jaar ci douane, jaar ci gendarmerie, toog, bu waree julli mu julli, bu waree féexlu mu féexlu, bu waree lekk mu lekk. Ñu won ko tam yoon yi ba li mu ko war yëpp am ko, xaalisam mat lépp, ñu compté ko. Yoon wan nañ ñu nag fi ñu war a jaar yëpp. Loolu yëpp gis nañ ko. Gis nañu nag ni jéego jël nañ ay jéego, ndax xam ngeen ne daaw amoon na ay jafe-jafe yu bare, mun na amoon na ay jafe yu bare ci mbiru lekk yi. Ñoom tamit dem gis naa vidéo yi ñu ma won ak fi nit ñi di dal dalu yi, mun na defar nañ ko ba mu baax bi yoon. Am nañ tamit lekk gi tam sot, xool nañ ko ni mu waree. Kon loolu léegi nag wareef yi nga xam ne mooy xaas bi, ñu am nañu yaakaar ne dina aw ni mu ba ñi nga xam ne seen wareef bi nga xam ne dañ ko war a def, dinañ ko def ni mu waree, incha Allah.
Wax dëgg fa Yàlla, bi ñu ñëwee gis nañ fi lu kowe suñu njort, ndax tiitaange ak njàqare amoon na ci. Waaye ginnaaw bi ñu defee réunion interministérielle bi ba dégg sas wi nga xam ne autorités yi sas nañ ñu ko, dañu xam ne toogaay amul, faaw ñu waxtaan ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy yëngu ci mbir mi ngir ñu mën a am aj bu jaar yoon. Ndax ni ko yeneen réew yi di defee, di dem di aji ba ñëw te du am benn coow, mu doon lu yomb, lu naturel, comme ku jënd biyam rek tey pour dem Paris wala New York ñëwaat.
Wax it ci lu soxal ba tey mbirum dem beeg dikk bi ak projet de 167 milliards yi nga xam ni nag boo ko xaymaa toll ci 400 bus yoo xam ni daañ ko mën a yokk ci li nga xam ne mooy secteur transport bi ngir mu gën a mën a ñoŋ, waaye it daal di leen bàyyi xel li nga xam moom mooy place yoo xam ni pour maintenance lay daal di doon. Loolee yëpp nag ñoom bàyyi nañ ko xel. Cheikh Ahmadou Bamba di si di secrétaire général bu ministère bi nga xam ni moom moo yor wàllum dem beeg dikk bi indi na ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Projet boo xamante ne fii léegi 2 at dina tax ñu restructurer 14 lignes, indi fii ay bus yu mucc ayib yoo xamante ne gaz la ñuy fonctionner. Saxaar su bëri si nga xam ne mi ngi am ay loraange dina wàññeeku. Première phase bi dina permettre ñu dugal ci réseau bi 400 bus yu moderne pour gën a améliorer transport commun ci Ndakaaru, gën a yokk qualité bi, gën a yokk sécurité bi ak ponctualité bi. Ci région Dakar yëpp, commune yëpp dinañ am impact. Dinañ defaraat tali yi, rond point yu mag yi. Première phase bi Dakar la concerné, mais duñ yem Dakar. At yii di ñëw dinañ dem ci région yi. Projet bi seen projet. Projet bi ñëwul pour supprimer ay lignes, mais dafa ñëw pour defaraat ay lignes, pour renforcer leen. Moo tax projet bi am na composante boo xam ne dafa renforcement de capacité pour que ñoom ñu mën a joxe ay services de transport yu mucc ay. Projet AFTU la, projet Dakar Dem Dikk.
Lu ëpp 3 semaine ginnaaw ba nga xam ne nag boobu la ñu fësal listub bateau yi nga xam ni ñoo war a daal di napp ci waaxi Sénégal, GPS ak Forum Civil ñoom nag daal di nañuy dajaloo ngir mën a waxtaanee wala indi ay compte rendu ci lu soxal li nga xam ne mooy mbirum napp gi fii ci Sénégal. Fatou Niang membre la ci boobule bureau bu GPS, ñu teewlu ko.
Depuis 2019 bi ñuy nëbb liste bi ba léegi, am na lu mat 100 immatriculation ak benn yu ñu gis ci suñu bët diggante 2018, 2019 ba 2024 yi nga xamante ni dañ ko def ci pêcherie boo xamante ni pêche démersale profonde. 2018, 2019, ñaari bateau rek moo ko amoon licence. Tey bi ñu ko xoolee, am na 41, am na 41 bateau yu ko am. Te bi ñu xoolaatee liste bi, gis nañ ni que am na 49 bateau yi nga xamante ni bokk nañu ci yu ñu mujjee jox licence xawma pavillon Sénégal te gisuñu leen ci. Ñoo ñuy laajte fan la bateau yooyu nekk. Nanu seet képp ku am acte de nationalité ngay bateau sénégalais, ñu xam yow yaay kan ak fépp foo mënti bokk, ñu xam yow yaay kan, ndax war nga fee napp wala waroo fee napp. Ñi fi war a napp ñu continuer napp, muy njëriñu askan wi. Ñi fi warta napp ñu jëlee leen fi. Loolu mooy suñu waxtaan bi ñu sumb tey ak journaliste yi pour leeral leen ko.
Ñu wax it ci leneen, muy conseillers municipaux yi nekkee ci commune bu Pikine Nord ak collectif Sàmm Suñu Momel. Ñoom nag ña ngay joxe ñu baaraamu tuuma jaraafu dëkk ba di Amadou Diarra. La ñu daal di xamle mooy 4 hectares la daal di jël jox ko entreprise bi di wuyoo ci turu Vélo 6. Ñoom nag la ñu bëgg mooy ab audit foncier daal di am ci mbir moomee. Aline Badara Fall ci ñoom la bokk, ñu teewlu ko.
Population bi moo fal monsieur le maire ni ko yow kat lañ wóolu jiiteel ñu commune bi, mais dafa am conseil municipal yu mu fal aussi toxtal ko ci ni ko yéen aussi dee leen ñu saytul li maire def. Conseil municipal yooyu aussi ñu ngi leen di woo leen mettre aussi face à leur responsabilité, leen wax que ni ñu taxaw pour défendre suufu Pikine Nord bi, parce que suuf bi kese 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 la Pikine Nord dese. Donc nag li ñuy wax population bi moom laa ñëwaat rek pour que ñu ériger wu en bouclier. En bouclier nag du xeex, du xëccoo, du sànni xeer, du jamante paaka. Mooy que ni ñëw taxaw taxawaay bi ba ñëpp xam nañ li ñuy def ci commune bi ñor na leen et que d'accorduñ ci. D'accorduñ ci parce que lii avenir u Pikine Nord la. Avenir u Pikine Nord la parce que Pikine Nord amatul benn suuf bu fi des. Suuf bi kese moo fi des. Gis ngeen arène nationale bi ñu ko fi def, forcé nañu def ko fi, mi ngi ñu indil ay jafe-jafe. Lii aussi bu ñu seetaanee, le pire mooy ñëw, parce que dinañ fi def yeneen infrastructure yoo xam si xamuñu lan la ñuy jural ëllëg, te benn doomu Pikine Nord du fi am, parce que terrain yi li ma dégg ñu koy jaayee ñoom, amul benn doomu Pikine Nord bu sa poos jotee ci suuf soosu noonu. Kenn bëggul tey foofu ñu tabax fa ay kër. Li ñu fa bëgg mooy ñu tabax fa ay infrastructure d'utilité publique, askan bi yëpp bokkandoo ko, xale yi am fu ñuy fooye, mag ñi am fa nga xam si dinañ fa def seen ay activités. Ñu ngi woo population bi yëpp, bu kenn toog sa kër nag ba mbiri passé nga naan conseil municipal yi jëluñu seen responsabilité. Ah, ñun de lu ñu mën ak suñu kéemtalaay kàttan dinañ ko def. Question yi ñu wax fi dinañ ko laaj, lépp lu ñu fa bëgg a def te du jaar yoon dinañ ko bañ. Mais nag am na fu muy toll, population bi ñooy taxaw ni maire arrêté.
8 waxtu toftal 11 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi.
Xibaar yi bitim réew, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Alhamdulilah.
Lan moo gën a fës ci xibaar yi bitim réew yi?
Dañ koy dooree ci République démocratique bu Congo. Gannaaw coow li ba mu juddoo, maam Khalifa, jamono yi yëpp ci gannaaw ba ñu génnee ci élection présidentielle yëpp, président Félix Tshisekedi mi nga xam ne tànn na gouvernement bu bees nag, ñi nga xam ne ñooy opposition ba ña ngay critiquer, waaye it ñi nga xamante ni ay alliés lañ bokkoon ci coalition bi nga xam ne ñoo ko doon jàppale, rawatina parti bi nga xam ni Jean Pierre Bemba moo ko jiite woon. Daanaka ñoom, Khalifa, ñi ngi critiquer ni nga xam ne noonu la ñu taxawalee boobu le gouvernement. Jàpp na ni ñoom gisuñu ci seen bopp. Loolu yi nag dëppook ñi nga xamante ni ñooy nguur gu yees googu. Te it premier ministre ba ñu tànn di xamle ni ca ba muy def ab déclaration ni seen premier objectif mooy nu ñuy mën a fexe ba dakkal jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi am foofu ca Kivu ak ci région ba la nga xam ne moo di Goma. Loolu yi nag dajeek ñi nga xam ne ñooy critiquer boobu le gouvernement, maam Khalifa, ma ngay gën di wéy foofee nga xam ni mooy ca RDC. Bu ñu fa jógee, dañuy wutali rek Ouganda. Foofu la loi anti homosexualité moom lañ fa gën a saxal ca parlement ba. Loolu yi nag la ko waral mooy ñi nga xam ne ñooy société civile ba ak ñiy sàmm ak yelleef doomu aadama dañ doon fëgg ca taabal ja di exiger gouvernement bi ngir mu mën a amal lépp lu jëm ci respecté ak yelleef doomu aadama. Waaye it ñi nga xamante ni ñooy gouvernement bu Ougandais bi nag dañoo gën a saxal ñoom la ñu nga xam ne ñi ngi ko voté woon ci atum 2023, te mooy ñoom lépp lu aju ci wàllu LGBT ñoom dañ ko def crime. Waaye it yemuñu ci, mooy képp kuñ ci jàpp lañ lay daan mooy peine de mort lañ lay àtte. Muy doon loo xamante ni nag climat de peur lañ koy wax foofee ca Ouganda ci ñi nga xam ne ñooy communauté LGBT bi. Maam Khalifa, dañ koy ndar keppee fële nga xam ne mooy ca bande de Gaza. Li nga xam ne moo di bombardement yi nga xam ne Israël mi ngi koy amal ma ngay gën di wëy, rawatina ci hôpital ba nga xam ne moo di nekk ca Rafa. Foofee nag lii nga xamante ni mooy bombardement yi ma ngay gën di metti. Ñi nga xam ne ñoo war a indi lépp lu aju ci wàllu ndimbalit ñi ngi gën a am jafe-jafe ngir mën a accéder ci boobu la lieu ngir mën a dimbali askan wa nga xam ne ña ngi fa nekk ci wàllu dund ak nu ñuy mën a def ba xettali leen ci wàllu faju. Loolu yi nag dajeeg ñi nga xam ne ñooy Nations Unies, ñi ngi woote lépp nu ñu mën a def ba am cessez-le-feu, jàmm dellusiwaat foofee. Maam Khalifa, ma ngay waral Israël mën a respecter lépp luy xam ne convention la sàmm àq ak yelleef doomu aadama, waaye lépp loo xam ne nii aju na ci respect loi yi nga xam ne moo aju ci wàllu guerre, ñu ngi koy exiger waat ñi nga xam ne ñooy état hébreu pour ñu mën ko respecter. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Xibaaru tàggat yaram lañ ci toftal ak Pape Dioum. Grand Pape, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay, salaamaaleykum.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñëpp ñu ngi si jàmm baax a baax.
Lan moo gën a fës ci xibaar yu
Waaw, xanaa ñu koy tàmbalee si équipe nationale, di fàttali bésu tey jii le 31 mai, le Sénégal dooroon France 1-0 si Coupe du monde Japon Corée du Sud. Ki ko dugaloon but bi mooy dem si Yàlla Pape Bouba Diop. Ñu ñaan saa borom mi dara tawul xare ko àjjana, moo képp ku mu fekk ak ku ko fa fekk, daraja Seydina Mohamed. Ñu des ba léegi si équipe nationale boobu. Démb entraîné nañu seen quatrième entraînement, waaye dañ ci gis daf si am ñu ñeent ñu si absenté. Habib Diallo moom mujjee fekk si groupe bi démb. Si absence yi gis nañ si Sadio Mané, Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly ak Lamine Camara. Kalidou Koulibaly ak Lamine Camara boobu, Kalidou Koulibaly ak Sadio Mané boobu, tey dañuy def suba, tey dañuy am final bu ñu war dajee, finalu Coupe du Roi. Tey dañu koy daje diggante première bi ñoom Kalidou Koulibaly ak deuxième bi ñoom Sadio Mané. Ñu xanaa ñu waxaat encore di jëm si wàllu Champions League, final bi suba diggante Real Madrid ak Dortmund. Real Madrid di jéem a xëccoo 15e titre am. Par contre Dortmund moom benn yoon la ko mës a jël si dundam, mooy 1997 bi. 2013 bi mu fa demee dafa am défaite. Fi ñu koy jeexalee rek mooy ñu jëm si wàllu làmb, diggante écurie bu Fass ak écurie bu Guédiawaye. Ñu am si weekend bi Pape Ndoye, raqu raq si Lac Rose, mooy dajante ku ñuy wax caatu Daouda Fall, écurie Guédiawaye. Lac Rose bi nga xam ne moom Pape Ndoye ñoo bokk ndey ak baay, di magam, moom tamit dafay dajante ak Jackson bu écurie Guédiawaye mbooloo. Loolu moo fa tasoon si xibaar yu tàggat yaram yi ci.
Grand Pape di ko jaajëfal ci xibaaru tàggat yaram yi. Kon pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Aj Mansour Diop.
Samedi bu jëkk ci weer bu nekk, président de la République day wàcc ànd ak waa Sénégal ñu seetal dëkk bi, def ay action citoyenne yuy wane ne Sénégal ñun ñoo ko moom. Du lu bees ci Sénégal, Macky Sall ko fi jëkki woon ak drapeau bi ñuy yëkkati.
Altine bu jëkk ci weer wu ne ak opération boobee mu doon wax Cleaning Day. Ça n'a pas de sens. Président de la République, li mu bëgg ci ñu setal dëkk bi samedi bu jëkk ci weer bu nekk mooy ñu setal d'abord suñu ay jikko, ndax bu ñu setalee pendant le mois taqalaatuñu, xëy na mois bu ci topp bu ñuy setalaat dana gën a woyof ci ñun. Bu ñu bëggee dooleel kantanal politique gu président de la République, dañuy àndandoo ak moom ci setal bi, mais buñ ca noppee fexe bañ a taqalaat. Bien sûr, dundu nit dafay ànd ak mbalit, xam nañu loolu, mais mbalit dafay am place ci biir société bi, xam nañu loolu. Heureusement changé nañu ki nga xam ni moo jiite société bi yor wàllu mbalit mi ci Sénégal. Fokk ñu yokk limu oto yi, fokk ñu yokk poubelle yi, fokk itam ñu def distribution des poubelles. Kër gu nekk xam ni am poubelle farata la. Fokk itam ñu ut benn place boo xam ni fa la ñuy teg poubelle yi ci bis bi fa oto mbalit biy jaar. Maanaam fokk mu am organisation, fokk mu am organisation. Loolu dina tax nit ñi nga xam ni dañuy def ay déchets. Déchets nag dafa wuute, solide ak xëy na légère. Yi nga xam ni ay mbalitu kër la, carton, mbuus ak yu mel noonu amul solo. Imagineel boo nekkee sa kër ba yàgg sa nag dee, nga wax ko sànni baa nga gas ko suul ci capital, nan ngay def? Xanaa doo leen ma wax nii capital du am nag. Xakay, ndax capitalu Sénégal nag yi dañuy xëccoo ak nit ñi tali bi. Bu nag wi deewee wala sa xar, war nga am soglay, war nga am foo ko mën a sànni ba du def benn lorange mbaa mu mujj doon lu lay sonal. Loolu lépp ñi nga xam ni ñooy jàppale président de la République ci ministère yi, ci direction yi, ci agence yi, ci collectivité territoriales yi, war nañu ci veiller ba nga xam ne xemmemteefu président Bassirou Diomaye Faye mooy nit ñi dund ci cellange. Dakar mel ni Kigali, Sénégal mel ni Rwanda. C'est possible. Bu ku nekk jàppee ni man waruma tilimal, kuy tilimalati? Kon bu bale jotee kenn du bale. Bu ku nekk jàppee ni waruma sotti wala ma sànni ci biir canal bi lu koy fat, bu ndox ñëwee dana jàll. Bu nit gisee loo xam ne ñëpp ñoo ko bokk, muy kubéer gi ñuy ubbee canal yi, doo ko wekki mukk di jaay. Gaay, président de la République am na yéenay defar, mais yéen da ngeen koy ëpp la yéenay defar. Moo tax bu ñu defaree ba noppi kenn du yàqaat. Waaye bu fukki di gas, fukk di suul, pënday xale bëri, waaye pax du musa am. Nga la waaye am leen xemmemteef, xemmemteef dugal seen loxo ci lépp luy indi dundin wu sell, ñu yëg set ci dëkkin yi, dëkkuwaay yi, nekkin yi, sellal ba nga xam ni daañu xam ni Sénégal mën na am fu mu jóge, am fu mu yegg. Fi mu yegg nag ñun dong ñoo ko fay yóbbu, waaye mënuñu ko awee ci lu dul suñu comportement. Merci monsieur le président ci yéene samedi bu njëkk bu nekk, chaque samedi ci premier samedi ci mois bu nekk ñu amal set setal bu ñuy def ci dëkk bi te nga jiite ko. Ndeysaan, ci kàddoom ma nga naan sax mu xool mu nekk yéen kan moo gën a nekk jàmbaar, daal di reetaanlu. Maanaam dañu ko war def fulla joo xam ni yéene lay doon ci ku nekk jàpp ni maa ngi setal, waaye bu ma setalee du ma taxalaat. Yéen ñëpp joxanteel loxo ensemble ngir ñu dund dund wu sell ci fexe bañ a taqal wala bañ a yàq suñu environnement ba nga xam ni kenn dootul xool suñu dëkk dañuy joxañu dëkk bu tilim. Lii sabab tilim gi nag bari na: garaawaay yi ñuy sotti, poubelle yi amul ci dëkk bi, fu la neex sànni sa mbalit. Lépp boo ko dajalee dafay dajaloowaat ci comportement. Waaw, fii la lépp yi dajaloo. Kon ci ñun la des ku ñu soppi suñu comportement ngir dëkk bi mën a set.
Fi la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi dañuy delloo leen ngi imam yi ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane mami. Kon ginnaaw boole nuyuwaatee rek, kàddu gaa ngi noonu.
Fayal naa la bu baax a baax, Mame Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi, di jaajëfal Cheikh Moussa bu baax a baax xibaaru bitim réew yi, di jaajëfal grand pape ci journal de sport boobu, di jaajëfal El Hadj Mansour également aussi ci édito bu am solo bi.